Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag. Comme ni ma ko faral def kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Acca, jëmm ji ngeen di gis, yaakaar naa keneen la ñu présenté te ba mu des moom, ndax jot na fee jaar. Doon na koo xam ne ku ràññeeku la ci biir réew mi, bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo. Kooku mooy Sëriñ Assane Mbaye Saloum Saloum. Dinañ yaatal ci ponk yu am solo nag, yaatal ci, waaye ci xam-xam lañ koy wéer. Xew-xew jamono ma koy waxee saa su nekk di actualité, dinañ ci ñëw. Ma bàyyi ko mu nuyoog mbokk askan wi laata ma ñëw sama biir programme.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, assalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, saydina wa maulana Muhammad ibn Abdallah. Bokk yi ñi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa jëmm, di leen balu àq bu baax ci tabaski bi ñu génn, nga xam ne feet la bu màgg ci diine, feet la bu màgg ci lislaam, nga xam ne jullit bu nekk war nga ci bégal ci sa njaboot. Ñu génn ci war ci baluwante àq. Ñu ngi balu àq képp ku ñuy seetaan, di la baal àq, di wax ne yal na Yàlla boole ñu baal. Ñu ngi nuyu képp ku ñuy seetaan tamit ak foo mën a nekk, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tarkal, jërëjëf Sëriñ Assane Mbaye Saloum Saloum, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen yooyu set yooyu to ànd ak dal, ñu ngi ci kontaan bu baax, di naan la dalal jaam. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam, yaatal ci lu toll ci juróomi ponk ci diggante faj ak lii di ñaan. Waaye su ma fa jógee dinaa ñëw ci xew-xew jamono, mu di lii di actualité. Am na lu mu gis ci élection législative yi, mbir mu doy waar nag. Topp leen vidéo ba mu jeex. Jëmm ji am na lu ma waxoon ci 29 bi passé, mu di manifestation boobu ñu waroon a def te amut. Am na lu mu ci waxoon. Toppaat leen vidéo bi nag, am na lu ñu bëgg a waxaat ci élection législative yi di ñëw. Acca, damay tàmbalee ci seet, donte seet dafa bëri te yaatu, kenn ku nekk ak ni nga koy defee. Ñu ñëw ci ni nga koy defee.
Alhamdulillah, macha Allah, ñu ngi kontaan beneen yoon di wax ne yaa ngi ñuy laaj chaque instant ci bunt boo xam ne sax mooy li may faral di wax rek, buñ ñu xamee rek bunt booboo tax ñu xam ñu, parce que mooy li ma waxoon bii passé, néeg sax bala nga ciy dugg da ngay jaar ci bunt bi. Seet mooy buntu ñaan. Nit ki su la seetalee ba gis la rek, pour mu ñaanal la dina yomb, parce que nit bu xamut li may wax rek, docteur sax pour mu faj la daf lay consulter, xam sa jàngoro ba pare dog laa mën a faj. Waaye docteur du ñëw rek jël ay pikiram ak nangam sangam di pikir te xoolul la. Loolu danger la. Waaye seet tamit dafa bëri façon nag, te bëri ñoo xam ne gëstuwuñ dëgg dëgg seet. Maanaam seet secret la boo xam ne mooy li may wax rek, xam-xam du jafe ci benn côté, waaye dafay jafe ci benn côté. Ñun suñ ñu xamee dëgg dëgg xam mooy seet, ndax seet lañ njëkk a jàng, moom laa wax xam-xamu lasaraar dëgg. Seet mooy priorité pour nit ki doog a mën a dem ci leneen, parce que nit ki bu ñëwee, li may bëgg sax man ci seetal nit mooy du ma bëgg nga ne ma lii lii lii, maanaam soo ne ma tag rek da nga may déglu. Mais da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy ñëw ubbiloo la buntu pour mën laa seetal. Déedéet, seet dafa am yoon. Seetal nit ki bu ñëwee tag, da nga ko war a mën a wax li nekk ci moom au lieu que mu lay wax dara, maanaam turam ak santam, turu yaayam, saa boo ko amee war nga ko mën a seetal. Loxo rek nit mën na ciy seetal nit. Maanaam seet daal dafa nekk loo xam ne ñun Yàlla may nañu si, te ñin jot a jëflanteeg ñu xam ñi bu baax, xam ne ñi ñun seet Yàlla may nañ ñi si, ñi siy sant Yàlla bu baax, di xam ne seet moom bunt la boo xam ne mën naa la ne nit bu bëgg sax ñëw ñu jàngal ko ko. Moo si ñu mbokki sëriñ yi sax bu leen neexee buñ daw nañ ñëw ñu jàngal leen ko, parce que liggéey la, ndax jaamu Yàlla la, te lii ñu nekk ñun dafa nekk suñ métier, te métier boo ci nekkee da nga ciy laa biir, maanaam jarut di soxorante. Man duma sikkal kenn si lu mu nekk, waaye li may dénk bokk yi daal mooy ñu sax si njub te xam ne lépp loo mën a am te ak imaan lalu ko rek, boo moytuwul du la jëriñ. Moo tax yenn gàtt fan yeeg yenn yàqule yu bari si yenn sëriñ yi, ñàkk tegee si yoon ak nax nit Moo leen ko yóbbee. Moo tax lu bëree bëri na si nit ñi bàyyi xel te xam ne alalu àdduna du dara. Nit ki loo man ne lii laa man, loo tële nga ne lii laa tële. Donc loolu mooy mbiru nit. Moo tax seet ñin luñ la si wax jàppal ëwal téere te xam ne lii moo am. Luñ la ci wax, luñ la ci waxul, jàppal ne lii amul si say mbir. Léeg-léeg nag nit da nga ko seetal wax ko ay mbiram lool, mu jàpp ne déedéet lii nekkul si moom. Léeg-léeg nit ñi dañuy jaawale liggéey ak cat, léeg-léeg ñu jaawale cat ak leneen ak leneen. Moo tax côté boobu maa ngi ci ñaax ñi nga xam ne ñoo siy yëngu, ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Assane Mbaye Saloum Saloum, am na solo ci seet bi nga xam ne yaa ngi koy jëflanteeg jaamu Yàlla yi te ñu bari rafetlu ko. Waaye fi may ñëw nag bokk na ci faj, waaye du ma ne faj rab moo tax may wax. Rab nag bëggoon naa xam yan gàllankoor lay yóbbee nit ki.
Yaa ngi laajaat tam si bunt bu garaaw nga xam ne askan wi li leen gën a sonal rab da cee bokk. Maanaam su ma ne rab, ñu bëree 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 bëri si askan wi dañ xam fi may waxee ak li tax may wax. Maanaam tey rab dafa sonal doomu aadama yi, sonal boo xam ne ñoom sax xamuñu ko. Maanaam dayo rab kañ la ko nit ñi di comprendre? Maanaam dañ ciy wax waxaat si, waaye dayo rab nekk na lu yéeme, ndax rab dafa nekk loo xam ne dafa am ñoo xam ne dañ koo donn si seeni maam, am ñoo xam ne dañ koo donn si seeni waajur, am ñoo xam ne dafa yàgg si ñoom. Maanaam di nga gis famille boo xam ne ka ca gën a ëpp cër nag ci Yàlla ba moytu kooku la rab di topp. Parce que problème bi mooy niveau bi muy taxawee ci askan wi. Da ngay gis koo xam ne commencement xam dafay baax lool, nit ñi naw ko, mu dem ba yàgg ñi bëgg ko tuumaal cat, fekk rab da koy def. Waaye nag dana am loo xam ne cat la, parce que cat tamit lu yéeme la, xam naa daañ ci ñëw. Waaye rab dafa nekk loo xam ne day yàqal nit ki ci anam yu bëri. Jigéen bi toog 40 ans sëyul, rab daf ko koy def. Maanaam rab moo nekk loo xam ne bunt la yoo xam ne buñ ci doon génne fii ba suba pour mu jeex problème lay doon. Waaye nag Yàlla moo ñu bind wàccee ñi ci suuf, boole ñi ak li ñuy yàqal, waaye boole ñi ak li ñuy defaral. Li ñuy defaral nag mooy alquran. Alquran moom buñ ci sukkandikoo rek lépp luñ bëgg day am. Buñ sukkandikoo ci leneen lu dul alquran nag dañuy gën a sonal seen bopp. Moo tax di nga gis ñu bari ñoo xam ne dañuy dem bëgg ne dañuy ñaan Yàlla, ñaan lu Yàlla ba pare dem ci koo xam ne day fitis wala kuy njabar. Non, non, loolu baaxul. Da ngay dem ci koo xam ne alquran lay jëfandikoo, mu liggéeyal la alquran, ndax alquran moo ni maa faratnaa fi kitaabi min shay'in. Alquran mooy jëriñ. Képp ku fi romb alquran dem ci leneen la ngay ut du sotti, maa ko wax. Ñu bàyyi ci xel.
Am na solo. Acca sànq wax nga ba dugg ci sa biir yi wax, juñu nga ko mu di cat ni Kolof Njaay di waxee, su reyut semmal wala mu topp la ba ci biir bàmmeel, mu lii ba am ngeen ci solution.
Waaw, cat moom dafa sonal ñu bëri, ndax cat bëri na ku nit ñi di coow si lu bëri. Ni ma la koy misaalalee si sin mbokki woykat yi, da nga ci gis koo xam ne tàkk na lool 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 ba nit ñi di ko coow, nga jékki-jékki mu daanu te jógaatam day nekk problème. Cat daf koy def. Maanaam cat waxoon naa la ko bee paase, ma ne la garab sax nit dina ko catu ba mu dee. Waaye comme garab la nit di catu mu dee, astuma ak doomu aadama. Doomu aadama nag dina def luñ koy catoo, parce que problème bi mooy nit da ngaa war a pare sa bopp ba pare bala ngaa def dara. Parce que soo parewul sa bopp bëgg a jóg, ala kulli haal da ngay daanu. Yàlla nag dafa bind doomu aadama si yàkkamti. Moo tax doomu aadama yu bëri dañoo yàkkamtee seen mbir ba nga xam ne dañuy jéem a jóg te Yàlla yëkkatiwul leen. Te képp koo xam ne da ngaa jéem a jóg te Yàlla yëkkatiwul la, ala kulli haal da ngay daanu. Daanu bi nag mooy cata lay jàpp. Cat nag bu la jàppee mun nga toog léegi dox ci mbedd mi pont jam la nga gaare. Mën nga toog léegi daanu léegi ci étage bi. Mën nga taxaw léegi daa am ay gàllankoor, accident wala dara. Yooyu yëpp dafay jàpp ndaw te cat moo koy waral. Moo tax li tax maye la doomu aadama Yàlla daf ko bind ci yàkkamti. Am na mala yu bari buñ juddoo dañuy jóg doxi seen soxla, wala balaa 24 heures ñu ngi doxi seen soxla. Waaye xoolal doomu aadama, te Yàlla doomu aadama la gën a bëgg. Doomu aadama mooy nàmp 2 at di raam di def nangam nangam. Loolu yëpp suñu borom mu ngi koy téye pour wan ko ne ko da ngaa war a dal, ndax kat Yàlla dama laa bind si nga war a dal. Waaye nag doomu aadama loolu la xamul, moo tax muy yàkkamtee ay mbiram. Moo tax ñaan Yàlla tam képp ku ci séq ak nit da nga war a dal.
Jéem a seetantal sa bopp, jéem a tamit set, parce que tam bu nit ki di yëngu ci lu set nga war koo ñaana Yàlla te yow setoo, yaa ngi indi problème. Moo tax nit ñi nañ bàyyi xel seen bopp si côté boobu. Incha allah ku si bàyyi xel loolu, man assuré naa la képp ku ma ñaanal li ma la ñaanal da nga koy gis.
Waaw, am na solo. Kooku mooy Serigne Assane Mbaye Saloum Saloum. Ñàkk a jëflanteeg moom wóorut, fexe leen ngeen mos ko, ndax ni niñ ko waxee saa su nekk, numéro ñu ngi noonu di daw ci suuf barre d'écran bi, doon ku naqaree jot. Soo ko contacter rek dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Aca dama ñëw ci noob ak boole, ñaar yi bëggoon naa xam lan moo leen wuutale ak ci lan la ñuy dox, lan nga ci baaxe jaami Yàlla.
Waaw, suñ ne noob mooy couple, maanaam ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante, nga war leen boole ñu ànd bi, maanaa ñu bëggante pour sëy, wala wa ilaa Yàlla boole leen ñu sëy ba ci biir seen sëy am problème. Loolu mooy dox ci noob, loolu la ñuy wax noob. Buñ ne boole nag, boole mooy famille boo xam ne xiiroo ŋaayoo daf caa am, nga xam ne kenn bëggut sa morom, féewaloo bu bëri te mën nañ bokk ndey ak baay, dafay am. Li koy waral nag ak njabar dina koy waral. Léegi nag yooyu yëpp, ñaar yooyu nag dañ cee am ay bunt. Bunt yuñ ci am nag, xam naa ne man li may wax rek, suñ ma yaroon ci génne secret ci internet ñëpp doyal nañ, waaye dañ ma see yarut. Waaye konoon ma laaxee ci biir jaami Yàlla yi, parce que ak diina nasiha, diina laaxante biir dong la. Waaye nag xam-xamu lasaraar dafa nekk loo xam ne si kuma ñi koy fësal, waaye dafa nekk loo xam ne lu nëbbu la, dafa nekk lu baatine. Li am li nekk lu baati la nag, soo ko saahiralee, ah peut-être yow la Yàlla mën na def mu sotti, waaye mën na def mu bañ a sotti. Moo tax si wàllu noob Yàlla dimbale nañu si, wax dëgg Yàlla, kër guy waaj a tas Yàlla may nañu si boole leen moom. Loolu mbir la moo xam ne Yàlla daf ñu see may bu baax a baax. Beneen bi mooy ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante, ñu bañ leen maye, bi maanaa seeni waajur bañ wala keneen ak keneen bañ. Boo ko takkul, bu dee ku góor la, boo takkul ku jigéen ki du am jëkkër. Bu dee ku jigéen moo ñëw si ñun, bu takkut ku góor ki, ku góor ki bu sëyuta ku góor ki, ku góor ki du am jabar suñ ko xasee liggéey. Loolu moom am nañ ci lu yéeme yéeme yéeme. Beneen bi mooy jigéen boo xam ne dafay sëy si biir këram, maanaam sëy ak jëkkëram at yu bari, defal ko lu nekk, jëkkër ji wëlbatiku takk keneen pour bëgg koo yàqal ay mbiram. Loolu tamit mu xam nañ ci ñaan, maanaam am nañ loo xam ne daal bañ wujj la, maanaam lañ ko tuddee, maanaam loolu si fer lañ koy liggéey, feru ku jigéen ki mu takk ko. Ko moom jigéen gi ko takk moom doo am wujj. Loolu moom am nañ ci lu wér, secret la boo xam ne loolu lañ ko mën a junjee, waaye lu wér lañ ci am loo xam ne boo ko defee ba dugal turu ndaw si, bu ko takkee tànk mu ngi ci ndiggam, ala kulli alin jëkkër ji du takk beneen jabar. Waaw.
Kon xam naa loolu de Serigne Assane, loo ci liggéey secret boobu doyut, ndax xam naa jigéen ñi moom wujj moom amul lu mu leen jaral ci biir ci kaw suuf. Acca fa may jeexale tey mu di xew-xew jamono di actualité, nga ne lan nga gis ci élection législative yi nga xam ne dëgmal nañ ko?
Waaw, élection yi da man dama ne woon dootuma ci wax sax, ndax du dara mooy tax ñi bañ ci wax, waaye ñun li may wax rek, nit ñi yaree la, maanaam mënuñuy gis dëgg ba pare dëgg ci suñ tànk, déedéet. Ñun suñ gisee dëgg dañ koy wax. Élection yi maa ngi koy bii mooy ñaareelu yoon wala ñett may génn di ci wax. Li ma ciy wax nag, su ma si gisee jàmm, jàmm laay wax, su ma si gisee safaan bi, safaan bi laay wax. Waaye alhamdulilah, élection yi di ñëw dina dal ci jàmm ak salaam, dina ànd ak dal, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaw, coow mën na am tuuti rek, mais dina am dal. Liñ ci yaakaar tam du am, maanaam ñi sant ci Yàlla daal, alhamdulilah. Loolu moom jot nañ ko siy gis. Maanaam dama la wax dara, mooy liñ commencé muy wàllu ñaan Yàlla, waaye muy wàllu seet. Yàlla may nañu si ba ñun duñ dagg dugg si dara lu dul ne dañ koo càmbar ba gis si lu leer naa ñi dog koo wax. Loolu suñu borom may nañu si te ñu ngi si sant Yàlla bu baax si côté boobu, muy si politique bi, muy si diggante suñ relation diggante nit ak nit ak lu mu mën a doon. Côté boobu Yàlla may nañu si, ñu ngi si sant Yàlla bu baax. Waa bitim réew yi xam nañ ñi si, waa Sénégal xam nañ ñi si.
Avenir u président Ousmane Sonko looñ ci mën a wax, loo ci gis?
Waaw, bii mooy ñaareelu yoon ma koy wax, su góorgóorloo Yàlla mën na ko dimbale.
Am na avenir, waaye na gën a jóg ci boppam. Bii mooy ñaareelu yoon ma koy wax, na gën a jóg ci boppam ci wàllu ñaan. Parce que jóg bi muy jóg ci wàllu ñaan mooy du question dañ koo bëgg mu ñëw ci ñun wala dara. Déedéet. Dañoo xool gis pakk yi taxaw ci kanamam, te pakk yooyu pour mu jéggi ko faaw mu ànd ak ñaan. Parce que ñaan Yàlla mooy lan? Ñaan Yàlla mooy lépp. Ndax adduwaawu silaahul mu'minin, ñaan mooy ngàndaayu jullit. Te jullit bi saa boo nekkee guerre sax, bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan dem, yonent bi daf daan taxaw di ñaan, saaba yi di xeex. Kon Ousmane Sonko bu taxawee ci buntu xam lu mu bëgg, faaw mu ñaan loo Yàlla ñi ko war a ñaanal. Ñi ko war a ñaanal nag xam naa ne ñu ngi si, waaye na yokk daal. Su gënee yokk daal, Yàlla mën na koo dimbale incha allah li mu bëgg a am. Waaw, loolu.
Gis nga ndamam ci élection législative yi?
Waaw, gis nañ ko. Duñ ci sax insister. Gis nañ ko, Yàlla may na ko. Élection yi incha allah rabbi dina ci am lu kawe njortum. Loolu moom lu leer la. Loolu moom Yàlla wan nañu ko. Incha allah rabbi Ousmane Sonko élection yi di ñëw, mën naa ne moom bunt boobu ñu gis moom leer na fa. Yàlla may na ko ci. Ñu ngi koy ñaana Yàlla tamit lépp loo xam ne am na ko ci rek mu nekk njiit laayam. Ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam. Waaw, parce que tamit mooy li may wax rek, nit su jógee pour bëgg a tabax réew dañ ko war a jàppale. Te ñun soxoruñ, amuñ dara luñ koy añaanee wala lu ñuy siis suñ digganteeg moom, parce que doomu réew la, te lu mu gàtt gàtt am na lu mu yéene ci réew mi ci liñ gis ci saahir. Kon ñaana ko Yàlla mooy li gën. Ñu ngi koy ñaana Yàlla tamit, suñu ko dénkee ñu ngi koy ñaana Yàlla, suñu ko dénkoo ñu ngi koy ñaana Yàlla, te xam ne ndamam mooy suñ ndam. Di ko ñaana bu baax, yal na Yàlla defal ko jàmm, def ci réew mi jàmm tamit. Képp ku yeewoo ci réew mi daal, liñ lay ñaanal mooy Yàlla defal la jàmm, defal la sutura ak tawféex. Loolu moom ñu ngi koy dénk képp ku nekk ci réew mi. Alhamdulilah.
Jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo moom mooy sant Yàlla rek, di wax ne jaam bi dafa war di sant Yàlla saa su nekk, ndax sant Yàlla mooy lépp. Maanaam bu neexee santal, bu naqaree santal, bu méttee santal, bu melee neneen santal. Parce que jaam bi tànk mu ngi sant rek, suñu borom bi daf koy dolli. Loolu nag la ñuy tàggatoo, muy kàddu sant Yàlla yooyu, te xam ne mënuñuy tàggoo leneen lu gën a rëy sant Yàlla. Loolu la ñuy tàggoo di wax ne tamit ñi ngi ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, loolu duñ ci dëñ di ko def, ndax suñu kurus, li may wax rek, ñun lépp lu ñu am kurus moo ñu ko may, te feñ dëkk xam nañ ñu ci loolu, kurus moo ñu may lépp lu ñu am. Kon kurus googu moom lañ yaakaar, te lépp lu ñuy defal nit ci kurus googu lañ ko yaakaar. Moo tax ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, def ko ci bitim réew, defal mboolem jullit, Yàlla may ñu wérgu yaram gu mat sëkk, may ñu gudd fan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke alquran, barke mboolem ku liggéeyal Yàlla ba am ngërëmam, barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.